Yow la ngay def fii?
Ah, xanaa li ngay xaar.
Li may xaar yow moom ngay xaar fi sànq ba léegi.
Moom da lay xaar.
Waaw, mais ñun ku ñuy xaar boobu ba léegi sax dañ ko gisul. Matar moom fa la ne?
Kon woo ko nga xool fan la toll.
Il faut duñ ko woo téléphone ba xam.
Woo ko.
Xaar ba woo ko. Allo, waa Matar. Waaye yow boobu ba léegi ñun lay xaar, boobu ba léegi mun ñu fexe ba gis fa nga ne.
Waaw, dëgg la kay, maa ngi woon ci tunnel yi rek, maa ngi woon ci yoon bi di ñëw ak sama gars yi ah.
Ah, yaa ngi ñëw.
Waaw, maa ngi ñëw léegi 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 maa ngi ñëw.
Waaw, baax na, ñun lay xaar. Ah, moom de nee na mi ngi ñëw.
Ah, leen de war na gaaw de, ndax gars yi moom instant dañoo yàkkamtee xool naka lay dugg see bés baa.
Kon nañ ko xaar rek mu ñëw wan ni nu mu mënee.
Waaw, nañ ko xaar.
Waaw, kon na ne. Waaw, mais taxawaay bi yàgg na de, boobu ba léegi ñu ngi koy xaar, Matar mënu fexe ba ñëw.
Ah, moo ñu jaaxal, xëy na embouteillage boo ko téyee léegi mu ñëw, mais war na gaaw de.
Ah, xam naa boo demee embouteillage bi la, mais nañ patienté xaar ko rek.
Waaw, gis nga de, xam naa léegi mu ñëw.
Nañ xaar rek Parce que Matar moom jar na xaar.
Billaay na.
Parce que le 28 moom dina métti, dina yàgg.
si Xale koo gis mu ngi naan lu ma
Ah, mais kun doon xaar a ngi nii. Waa, mais Matar. Waaw, mais jaar nañ la frère. Mais boobu ba léegi ñun lay xaar, sànq ba léegi taxaw lu yàgg di la xaar.
Billaahi.
Moo ko laaj nag.
Waa, mais
bis bee laaj tard retard yeeg yooyu.
Waa.
Ndax dafa mooy loolu daal.
Ah, mais en tout cas noonu la doon xaare ëpp na de.
Loolu bari na, maa ngi nii ñëw naa.
Mais am nga jàmm rek.
Maa ngi si jàmm bu baax.
En tout cas Matar, ñëpp ngi xaar le 28. Ñii naan Matar le 28 lu mu nar a indi, ñii naan Matar le 28 lan la nar a def. Boobu ba léegi nag ñu ngi nii toog di la xaar, sa gaa yaa ngi. Gi nga ñoom xam naa ni pare nañ ba pare moom, sama gaa yi nu mu leen gisee nii.
Fu mu toll nii yéen rek a si des, ñun pare nañ bu yàgg, bis bi lañ xaar mu jot ñu ñëw daal di ambiance def lu neex.
Waa na fi le 28 noo ko gisee si Matar?
Ah, loolu le 28 daal xam naa ne xale yooyu ngi koy pare. Ndax xam nga ne man mii jigéen tout le temps maa ngi ci marché di jënd ay sañse. Xale boo gis mu ne le 28 laay waaj. Kon xam nga ni le 28 du yomb. Ah, man de xaw ma kan, wante man maa ngi ca biir.
Waaye Matar daa am lu xew. Gars yi ne le 28 dañoo bëgg nga may ñu loo xamante ne tey ji le 28 moo nar a ñëw. Tuuti lu ndaw rek.
Le 28 sooy dugg.
Surprise ba bis ba rek.
Ah.
Ñamal ñu rek.
Ma ñamal leen.
Nu mën a toll baax na, na neex rek.
Ñamamuñ ci ndax man damay fecc.
Waaw, sama gars yi bu baaxee rek.
Ah.
Te compte.
Maa nar a fecc de.
Yéey, Matar dikk na, Matar ñëw na, mooy doomi Gueule Tapée Médina te ma yëngal waay. Loolu dëgg la. Yéey Nafi, Matar ñëw na, nonga Matar dikk na, mooy doomi Gueule Tapée, yéey te ma yëngal waay. Waaw waaw, loolu dëgg la. Dama bëgg bu kenn toog na ñëpp génn. GT Vision Matar Thioune ànd ak yéen si ambiance moo kafriye. Waaw waaw waaw, loolu dëgg la. La ilaha illallah. Hey Matar family, yéey Matar family, ñëw leen kaay, yéey te nu yëngal waay. Waaw waaw, momo kaay. Hey, bul ma miin Gueule Tapée Vision, bul ma miin, bul ma miin ba fàtte ma kon mu ñaaw. Waaw waaw.
Waaw Matar, lu neex du doy. Na xam naa ne bu ñu continuer boo meedu sax le 28 bi fii dañ koy àggale.
Ah.
Kon dañ koy dagg rek ba le 28. Mais Matar, damaa bëgg xam leen, lii lancement la wala film la?
Non, lii lancement la. Dañuy nuyoo la rek, nuyoo.
Man de film bi du ma fekk.
Ah, bu la fi fekk.
Nuyoo bi.
Man film bi du ma fekk.
Gis nga, fecc naa ba kontaan.
La ilaha illallah, muy dana ña ay dama Médine Gueule Tapée tey ma yëngal waay. Wuy suma ñëwee waay. La ilaha illallah, wuy dafay ne, wuy sama ndey, wuy sama ndey, fii dafay neex te ma yëngal doxal bañ ba muy moom. La ilaha illallah, fii dafay neex. Baye Modou Gaye soo ñëwul.